Lépp lu la Yàlla fëgal ci nattu rek, am na ñu Yàlla nattoo loolu, ñooñu ñu war leen a yee. Li ci jiitu mooy xale bi, yaay ji di waxtaan ak moom ci ñu koy tooñ muy muñ. Démb rek maa ngi koy wax, defe naa sama kër, démb rek maa ngi koy wax, di wax sama soxna, sa doom bu jigéen bi loo mën ci toj xolam, muy am lu ko naqar ci ay càmmiñam, muy muñ def ko. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko ñii lu ñuy doon përi pëng përi pëng ñooy indi, waaye kenn du ñu fekki kenn. Kuy fekki nag yaa war a def ba ñooy fekki am ci yow satisfaction, waaye ki ñuy fekk si moom, ka koy fekk si moom war a fexe nan la amee ci moom satisfaction. Góor avantage bi mu am jigéen amu ko. Góoray tànn, góoray indi, moo la tàqaleeg sa ndey ak sa baay, moo la tàqaleeg say càmmiñ, tàggale wa ko kenn. Te keroog ba ñu nee alxayri nga dugg këram, mënatoo def lu mu yëgut. Bu sa baay woote woon mu ne la demoo, doo dem. Sa yaay bu ñëwoon ba tëli ba ne la ma yegg si, sa jëkkër ne la bu mu yegg si, du yegg si. La cay preuve mooy Fatimata bint ba mu feebaree ba sonn, Abubakar pëgg bunt ba, mu ne ko kan la? Mu ne man Abubakar. Aliou ne ko ah Fatima, Aliou Abubakar moo lay ziar si. Mu ne ko yow loo ma koy laajee, yow mi borom kër gi, soo gërëmee yegg sam na yegg si, soo ko gërëmul jéggal naa ko. Sama baay sax bu dekki woon fu mu tëdd ñëw bëgg a dugg te mayoo ko ndigal bu mu dugg, ndax yaay sama kilifa. Loolu tamit aussi buñ ko xoolee, ndekete kon danañu xoolaat ñun est-ce que ñii ñu yor. Waxoon naa ko kër imam Daouda Sène hafizahullah, waxoon naa fa benn silsila waxtaan ak suñu njaboot. Est-ce que ñun tey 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 ñi ngi préparé suñu doom ci yu mel noonu? Est-ce que ñi ngi préparé? Ndax suñu doom yi ni ñu nekkee suñu kër yi, yaakaar ne kenn waru leen wax wow na, kenn waru leen wax tooy na. Xale boo ci tudd mu mer ko suba ba ngoon, koo ci wax mu ne fëñ tàmbali, même bu fekkoon ne sax day raxas, mu tàmbali laa raxas raxas bu setul, bu kontaanul ci yow sax, bu toggee añ mën na kaa xorom, mbaa mu manquel xorom ba, mbaa mu jël kaani def ca ba baayam mën laa kaas ci yow, bu dee bàyyi ji laa bañ kaani. Yooyu doom bu ñu leen yaree noonu, bu ëllëgee fu ñu sëyi na leen bu ñu fa amee lu leen naqari, ñun bu mu ñu bett, te xam ne ñun ñoo leen yaree noonu. Suñu doom yi jot nañu ñëpp jeeg yëpp summeeku, ku ci nekk xool, ndax at yi dafa gaaw. Lii nekk nii ci wetu soxna si Jàllo, lii toog ci wetam rek, fii ak at rek mun nañ 4 at rek bala jóg, mun nañ la ne moom lañ doon maye démb. Te yéen xam ngeen ne at yi léegi barke da cee jóg, waxtu barke da cee jóg. Léegi ci suba ba jant sow, la nga doon def ci une semaine mënatoo ko def ci journée. Les années se passent vite, dara xaaruñu. Kon ñun waruñoo toog di xaar, ndax dara xaaruñu. Ñuy waxtaan ak suñuy doom, di leen orienter, di leen préparer ci bu ëllëgee bu ñu demee kër jàmbur, ndax dañ fa mën a nekk nekkin gu mucc ayib. Dégg nga, ndax lu tax may wax loolu toujours mooy boo xoolee jigéen ñu jaar kër famille yëpp, jigéen ñu jaar kër famille ñëw ko mel ni soxna imaam mi toog, mbala ku mel ni man, mbala yeneen soxna yi nga xam ne jaar nañ kër famille, xam nañu ne kër famille yombul. Kër famille xam nga ne yombul, xam nga ne jihaad dëgg la. Bëgg sa jëkkër ak naaw sa sëy moo la fay tax a toog. Waaye jigéen ñu bari kër famille tas na seen sëy, jigéen ñu bari kër famille tas na seen sëy. Ndax da ngay ñëw ci kër gi léegi, këru famille yu bari, su ma ko sañee wax, daa mel ni benn lobby la bu ñu organiser teg fa. Yow miy jeeg di sëy si ci këru famille, diñu lay ne hee, nga ne naam, ñu ne la ñun lii da nga ciy bokk, mbaa ñu teg la naqar ba keroog nga fi jóge. Maanaam boo xoolee même jigéen ñi nga xam ne di ñoo jaar kër famille, li ñuy njëkk a organiser mooy maanaam la alxuraan waxoon rek moo fay amaat: la nuxrijannaka fi qaryatina aw la ta'udunna fi millatina. Maanaam da ngay mel ni ñu bëgg mbaa nga abal ñu. Léegi sa jëkkër moyenam demeewul noonu, jigéenam yi toog ci mbedd bi, ku ci nekk bëgg na nga tosandel ko xartum. Soo ngéntee, bu sa yaay amul ay ndimo yi mu séddale, ñu gaaruwaale la ko. Waaw, ba tax suñ soxna yi dañoo dem ba feebar yoo sax dañ leen dugg. Ñoom léegi dañoo bëgg ku leen gërëm de, ñoom it dañoo bëgg léegi ku leen di ne waaw sa loxo bi këttul, yaa mel nii, yaa mel naa. Feebar bi dafa dem ba dugg suñ soxna yi. Yooyu ngay gis nga xam ne dafa nekk ci kër famille, ñun diñ cee war a pareel suñuy doom. Nan lañ leen di préparer lu jiitu ñu mën a gérer problème? Doom war naa toog ci kër gi semaine, mu xam ne càmmiñam bii kat dakaa fasal kanam, waaye la war ci digganam càmmiñam ba mu koy def. Su ndekki jotee, bu seddalee, bu mu seddal kafem, bu dee moo ataaya na ko defaral kaasam ba mu jekk, bu dee day fóot, bu mu xaar mu jox koy yëram. Xale boobu suñu ko yaree ci loolu, bu ëllëgee fu mu sëy nekk. Mais bu dee xale bi su kontaanul woon ko ndeyam, su kontaanul woon ko baayam, te it am na lu ñuy moytuloo ñun borom kër yi. Bu dee sa doom dafa sëy ci kër gi nga xamante ne mère ba dafa ragal ay doomam yu jigéen, ba pare nag paa ba ragal mère ba, xale boobu daanaka du ñu am jàmm. Loolu da mën naa am.
Xale bi mën naa sëy ci kër gi nga xamante ne mère ba dafa ragal doom ya mu jur, paa bi ragal mère bi. Kay kat kër lu ci gënoon mooy ka fa sëy si doom bu góor takk ko, su bëtam xonkee baay ji, yaay ji yëg ko, wax ko baay ji, baay ji woo doomam yu jigéen ne hee, ñu ne ah kii damaa bëgg ngeen bàyyi ko mu sëy sëyam, bés naa ni ki tey bëggatuma mu am lu ko naqari ci kër gi. Waaye bu dee baay ja bu ŋaangee, yaay ji ne ko dimbali ñu, sëy neexul, ku sëy muñ, papa ji ne kamaj noppi. Boobaa kay sëy moom daanaka ci mbugal lay nekk. Yooyu yëpp war nañ koo préparer suñuy doom, chantier ñuy xaar yombul. Beneen bi ñu ngi nii, lu ñu gën a négliger mooy suñuy cetu doom. Est-ce que ñu ngi leen di xool? Est-ce que ñu ngi xool suñu doom yi seen cet, ndax set nañu? Ndax suñuy doom natt bu ñu am nga xamante ne moom la ñu gi mooy yaay ji xamul ne xale bi su jógee daara ji, yaay ji sëriñ daara bi def na liggéeyam, xale bi mokkal na alxuraan. Mais li nga xam ne mooy vie bi nga xamante ne mooy dundu gu cet, set ci lekk, ku xool lekkam doo ko jéppi. Dégg nga ci ñun bokkoon nañu ak ay génération yi nga xamante ne amoon nañu benn yaay, Yàlla na ko Yàlla yërëm, mère bi togg ji wokkatu ak togg di dem ci wanag bi di gérer wu ko. Ku jóge marché dalay ne jëlal omo, nga jël omo, mu ne la seetal sa bopp ci wanag bi, loo soxla nga def ko, boo xasee dugg ci wanag bi doo duggaat ci wanag bi. Gis naa nit dugg ci wanag bi génn, keneen remplacé ko ci cin bi. Gis naa man may nañ ñu feetu tabaski ñu ñëw, mère bi jigéen di togg ba ci kanam dugg ci wanag bi génn, mu ne ko waa baal naa la, yow continuer togg gi. Ñun tey nan la ñu def ak loolu? Di ñuy yor jànq, doomu jànq ngay gis muy ñandoo ndeyjoor te doo ci bàyyi xel. Sa doom di togg di yëngale kuddu ci nuwaar bi loxo ndeyjoor, di ko capp ci càmmoñ ba, di ko capp ci càmmoñ ba, di ko mar, nga koy xool, doo ci bàyyi xel. Instant yi mën naa am dalaa fekk ci WhatsApp, bala fekk na la ngay wootante téléphone. Natt bi fu mu toll, man moom teggeegu ma, sama loxo bi yegg seegul. Su ko defee xale ba moom ma ngay tërërëri. Loolu bu ci xale bi màggee, retour à l'envoyeur lay doon, fu mu dem day dellu si. Ne t'en fais pas, bul sonn sax. Kon ñun tey am nañu chantier bu ne suñu kanam, walis ñuy ñiisi ngaas ak suñuy jëkkër di leen toppat, ku ci wuy téléphone ñu xam koy waxal, kuñ ci gis mu fetawaaletu ba jekk ñu ko jële ci buntu kër gi ne la yére bi de mosoo ma kaa solal, foo jëm, di lijjanti yow li nga xamante ne daanaka lii lijjanti ko taxul nga lijjanti ko, da nga koy lijjanti ba lëg ba noppi nag yow sa bopp, yow chantier baa ngi ne di la xaar la la Yàlla dénk, te mooy doom bi nga xamante ne baay bu xëyee yaay baay Yàlla ne ko wutil dépasse, yaay yaral, yow ngay sàgganee li nga xamante kenn du la ko laaj, ngay topp li nga xam ne kenn du la ko laaj, bàyyi lañ lay laaj ba bu ëllëgee buñ la laajee lañ la war a laaj doo ci am ay tontu. Loolu maa ngi koy ñaan soxna yi ñu góorgóorluwaat. Waxoon naa ko fi daaw, defe naa mbaa bu jegewul daaw du koy manqué, daaw du manqué. Waxoon naa ko daaw ne leen ñu ñëpp léegi dañuy taxaw, man mii damay taxaw léegi di xool sama doom bu góor muy tolloog man, damay taxaw gis sama doom bu jigéen di tolloog yaan, ñëpp ñoo loolu mu feebar boobu di ma dal dal ump li bëri ump leen. Xam ngeen suñu doom yi ñu ngi màgg te xale yi précoce nañu, dégg nga. Kon nañu góorgóorluwaat xool suñu nekki nag suñuy doom. Est-ce que ñun préparer suñu doom ñu gérer problème? Gérer problème diñ ko war a préparer suñuy doom. Suñu doom war nañ koo yar ci benn personnalité bi nga xam ne même su toogoon ba guddi gis jëkkëram mere ko, du ko tee guddi gi lu war digganteem ak jëkkëram dana ko def. Bu xëyee doon moo koy doon fompal ay dàllam, mu fompal ko dàllam, génneel ko yërëm, ne ko Yàlla nañu Yàlla may yendoog jàmm, Yàlla nga xëy wàcc ak jàmm, ba keroog muy xam lan la def jëkkëram. Waaye ñun xam nañu doom yi ñu yor, soo xëyee fasal leen kanam, ñu fasal la kanam. Bu dee da nga leen a mere, daal yéen doon fomp bàyyi nañ ko, sooy xëy kenn la nga wàcc ak jàmm. Bu jëkkër ji wanee ginnaaw ñu ne kar yaa ja téléphone dafa xëy rek fasal ma kanam, man kii moom damaa rëcc sax lu mu ci doon duggee. Yaa ñu ne ko bu lay yor mu yor la, bu lay yorul mu bala, jeex na. Parce que nekkuñu ay yaayu modérateur yi nga xam ne ay diplomate lañu yuy taxaw di ne ah muñal rek yow tamit, ah yow ah sa jëkkër la, neexal ko nag, neexal ko nag, waxoo la lu ko mer loo nga neexal ko, waaye neexal ko bu wàccee wax ko wax yu neex. Su ko defee yooyu du am, waaye fa ñu toog la ñuy toog, parce que kuy sot mu te motul kilifa. Képp kuy parparloo, même kilifa boo gis muy parparloo motul kilifa. Kilifa balaa baax day ne pat, dégg nga ci ba pare nag di muñ lool. Moo tax Yàlla nañu Yàlla yërëmal ya Ummu Rumaan jabaru Abubakar Siddiq.
La wàccoon ca Aysa ba mu wàccoo ci moom benn pikiir. Aysa nee na kàddu googu du ma ko fàtte ba may dajeek Yàlla. Sama yaay ba mu jàppee samay ñaari mbagg ne ma rëpp, ne ma Aysa ba may ñetti yoon, ma ne ko waaw, mu ne ma jëkkër bu nobee jabaram ba picc yi di ko sab ci kaw asamaan, melentaan yi di ko ngurum ngurumi ci kaw suuf, du ñàkk seytaane jóg di yàq diggante bi, waaye mujj gu rafet ne jagal Yàlla la ko Yàlla dencal. Fa innal aqibatu lil muttaqin. Noonu la yaay di mel. Dégg nga, diñ lay wax ak soxna si nga xamante ne Sénégal gii la dëkk, fi mu dëkk soriwuñu, ñun xam nañu ko, xam nañu. Xoolal soxna si nga xamante ne jëkkëram dafa xëy liggéey, njëkkeem ëpp ko doole, dóor ko dóor, yaay jëkkër jaaga taxaw seetaan doomam bu jigéen dóor doomu jëkkër jabaru doomam ba mu ne ñaay tàlli, jëkkër ja wàcc ak meram dem luwe ci wuti logement, génneeg jabaram dem. Guddi gu jot jabar ji ne ko lii jaru ko, nañu dellu. Mu ne ko ma ne demuma, te boo fa demee buñ la rayee sama yoon nekku ci. Xaritu jëkkëram benn bakkan bëgg na jëkkër ji dellu, xamul nan lay def. Téléphone fixe bi da ciy woote, su jëkkër ji wuyoo mu coupé, bu dee jabar ji la muy wax waxi caaxaan. Ndaw si di ko ne tey nga maa bàyyi. Ba benn bés jëkkër ji ne ko yow daal li ma jaaxal, kii su ma fi nekkee bu ma wootee su ma wuyoo mu coupé, bu dee yow la mu wax, kon yow kii yaa ko jox numéro bi. Jabar ji ne ko joxuma ko numéro, mu ne yaa ko ko jox. Ba muy une semaine jëkkër ji ne ko duma lekkat sa lekk, dootuma fanaanteeg yow, te li may xalaat su paree danaa la jéggal nga dem. Jëkkër ji dem laaj xaritam benn bakkan, xarit bi ne ko sa jabar jooju li ñu xam ci moom looloo gën a tuuti, waaye xamuñu woon fu sa mbëggeel toll, moo tax bëgguñu laa wax. Kooko gën a waaye xool leen ndaw si, ndekete ndaw si ku dëggu la. Toogloo jëkkër ji ne maa ngi waat ci Yàlla bi nga xam ne amul benn buur bu dul moom, du balaa nga maa takk, du ba nga ma takkee xaw ma góor, yaa ma xamal nan la góor mel. Bu dee kii di woote dafa jóg pour ñagasal sama dund, kalaame naa ko ak Yàlla, Yàlla ko Yàlla ne fang ci bëcc ni biddew bëccëg ñëpp di ko gis. Soo may fase nag nga fase ma, waaye maa ngi lay waatal ci Yàlla, man sama der mënoo koo yàq, ndax man mooyu ma la balaa ma laa xam, mooyu ma la ba ma la xamee. Jëkkër ji xam ne jabar ji du wax lu dul dëgg, musu koo xamal wax lu dul dëgg. Jëkkër ji daa di jël téléphone bi def ko téléphone démontable, daa di woowaa Sonatel ne leen defal leen ma ci li nga xam ne ku woote numéro am day marqué. Lu mat 3 weer sa jëkkër du lekk sa ñam, du fanaan ci yow, woowoo baay, woowoo yaay, woowoo xarit, woowoo kenn, nga toog noonu problème bi di ko gérer, di julli rek di ñaan nag, yal na Yàlla leeral, yal na Yàlla leeral. Jëkkër ji ne ko defar naa li may def ci téléphone bi, bu wootee wuyu ko, suy wax dee ko tontu. Waa ji di woote, ndaw si di wax, mu ne ko waaye lu tax tey nga nangu maa tontu? Mu ne ko danga maa lakkal, naa la tontu ndax ma noppalu. Mi ngi noonu ñuy woote di woote ba ngoon, jëkkër ji ñëw xool muy numéro xaritam. Mu dem ci xarit bi ne ko yow lii noo ko mënee? Mu ne ko waaw, damaa bëggoon mu delluwaat seen kër, te noonu rek bu ma tasul sëy bi du ngeen ànd, doo dellu sa kër, moo tax ma def loolu. Te ñoom ñaar ku ne tuddee na sa morom doom. Mu ne ko fu ma la seen dootuma yegg si, te foo ma fekk ma dem ba la, araamal naa leen sàngara. Waaye dellu siwaat leen xool ndaw si, góor bu la gàddaay 3 weer, du lekk sa ñam, du la tudd, du la taas. Mbokk yi nga toog woowoo yaay, xamoo malaat su bëggee am 30 médecin dina am ñu ko ci jox jàngoro. 30 médecin bu ñu bëggee faj benn nit bu feebar, boo moytuwul 20 ak ñàngam yépp feebar lañ lay jox. Ngeen ndaw si nu mu ko géré lii, dañoo bëgg ñu préparer ci suñuy doom. Maanaam suñu kër yii mooy daaray jàng, kër jëkkër mooy daaray tari. Te loo jàngul doo ko tari. Lañ doon sol sol nañ ko, Jibril moo doon wàcc di sol yenant bi, wax yi dootul wàcca ci jàngi rek. Kon ñun tey suñu nekki nag suñuy doom war na doon farata suñu kaw. Est-ce que ñun suñuy comportement sax mbaa du yee suñu doom yi bu ñu ko toppee musiba du am sax? Nan la ñuy wax ak suñuy jëkkër? Est-ce que di ñuy wax suñu jëkkër suñu kanamu doom? Est-ce que suñu meroog suñu jëkkër suñu doom war na koo xam? Ñu bari ci ñun xamuñu fu ñuy waxee ak ni ñuy waxee ak ka ñuy waxal. Te ñett yooyu bu jógee ci wax wax yàqu. Na nga koy waxee, fa nga koy waxee, ka nga koy waxal. Kon ndekete sàncee ngi suñu kanam. Képp ku yor doom bu jigéen war nga préparer lool. Ñun ñu yor ay doom yu góor war nañoo préparer bu ëllëgee bu suñu doom indee jabar ban comportement la ñu yor.
Xam nga yaay yi am problème mooy yaay yi nga xamante ne dañoo tàmm doom bu góor di leen jox, di leen jox, ba ñu ne doom bi tey lay wàccee jabar, boo moytuwul ñoom ñëpp dañuy takku taxaw ne ko sama mandat ba dagg na. Su ko defee nag ñu jël sa jabar daal di koy tàmbalee di ko sonal. Yi ñuy wax nag ay yeete la ak yedde, di ko jëmale suñu kaw, di ko jëmale seen kaw, di xam ne faaw rek ñu góorgóorlu jéem a xoolaat suñu diggante suñu borom. Waxuñu kenn du bàyyi borom kër yi xel de, ah kañ ci lañu bokk. Waaye gis nga doom bu jigéen bu sëyee réussir fa mu sëy, lan la ñuy wax? Nii rek la mën a mel, nii rek la mën a mel. Yaayam amul lu mu dajul kër baayam, bu melee ni ndeyam fu mu dem toog fa. Waaye est-ce que ñun tey jii suñu doom bu dem échec ñu ne waaw kii de bu melul nii tooñ, xam nañu yaayam. Yaay dana lambal doom de, yaay dana lambal doom. Borom kër yi nag war nañoo dimbali soxna yi bu baax a baax a baax, mettre les moyens ci seen côté. Gis nga borom kër ak jëkkër ak jabar bokk na lu leen di musal ci musibaay doom, musiba doom. Xam nga doom yi suñu borom nee na seen doom yi léeg-léeg ay noon lañu. Xam nga lu ñuy musal ci musibaay doom ba duñu mën a sonal mooy ñun ñu nobante. Jëkkër ak jabar nañu nobante far ba doom ji xam ne ñii ñoo far. Bu ma dof dof loo, man dama koy sama taaw, dama koy ne gis nga boo fi defee man maa kii du ñoo nobante, dañu lay sot dóor la bëgg a bëgg a dee. Dama koy wax toujours sama doom yi ba leen koy wax, ñun du ñoo nobante, dañu leen di sot fii dóor leen ba ngeen bëgg a dee, ndax ba ñuy ànd amuñu leen te du ngeen ñu yàqal dara. Waaw, loolu naka xale yi xam ci seen bopp. Waaye bu dee bu xale bi yaay ji waxee baay ji ne ko sa yaay dafa naqaree nekkal rek waaye defoo dara. Bu yaay ji waxee baay ji ne ko, bu baay ji waxee yaay ji ne ko noppi, lu tàngu xolam de defoo ko ko. Yéen ñaar pàccoo ngeen xale ba. Léegi bu xale bi maree ci baay tafu ci ndey ñu xasal ko baay, bu maree ba yaay tafu ci baay mu xasal ko yaay. Fan lañ jëm? Fan la ba di wére? Nañu delloo si waat suñuy xel. Te yëg ne dafa am li nga xam ne dañ koo soxla, dafa am li nga xam ne dañ koo soxla. Te gis nga marché loo fa jëndul bu des lu dul taal ngay ne man de fàtte naa ko, bu yeboo suba ëllëgati rek la bokkul ca cin la bu ko ca dugal. Soo ko ca dugalee seppi koy, bu ca ñorul xenc, bu ca ñorul xenc. Kon nañu góorgóorluwaat delloo si xel yi, li ñu tiim suñuy doom ñu jéem leen a defar. Te gis nga maa ngi koy dénk waajur bu ne, del bëri ci sa nopp doom bu jigéen, da ngay sëyi de, fi nga jëm sa papa nekku fa, nekkuma fa de. Bàyyil xel de, xamoo ñooy fekki. Waaw, xamoo ñooy fekki. Xoolal seen na soxna, seen na soxna, xoolal sëy si ci kër. Moom nee na ba ma nee cëpp sëy si laa xam ne sama yaay jëkkër bëgguma. Mu ne damay dugg di bale, mu ne mën nga kaa bàyyi de bu sama caat mi wàccee école bale ko. Ma ne ko yaay boy, caat bi dem école di wàcc une heure te ngay am ay gan. Nee na mu bàyyi mu noppi. Nee na man xam naa ne daf maa jéppi de, mais lu muy def rek ma dem defal ko ko. Nee na benn bés dama koo fekk muy bàcc ay kaalaam, xam naa di préparer vendredi bi. Nee na ma ñëw nangu bàcc bi mooy cippatu, waaye teewul damaa bàcc, damaa bàcc ba mu set, tee nga ci daal di jël ci samay parfum ne ko yaay maam, yaay booy am def ko ci kaala yi ndax booy dem jumaa. Dégg nga, nee na mère bi daal ma toog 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 ba mère bi di ma bëggaat weer, commencé di ma bëgg, ma daal di ñëw ba ci benn bés ma woo ko di ko seetlu ne ko man daal yaay damaa bëggoon sa waay jéggal ma ma dem. Lu la naqari? Mu ne man kat moom laa fi amoon kër gi, moom yow su ma la tuddee nga jàndi ma dàq ma, man maay forcé di wax ak yow doom. Mu ne waaye doom loolu xam nga li ma naqari mooy sama turandoo ba mu waroon jël jëlu ko, waaye ba ma wanee mbaax fàtte naa kooku. Mu ne meer bala may dem, meer bi ne xool booy dem nag yóbbaale ma. Xoolal loolu, yàkkamtiwul, toog na ba me xoolal lii ma lay wax nii. Gis nga ay feela yi nga xamante ne ñun diñ ko wax. Man dama lay wax ne ndagam xaj biy màtt moo mën a dem ba digérer nit ngir dogu yàpp ba nga koy sànni. Fa kay fa doomu aadama bu am dëtt ak deret, xelam di daw di dem di ñëw, mu am xol, xol bi di tooy. Kon nañu préparer suñu doom yi, nañu préparer suñu doom yi. Am na seen na soxna goro ba dakaa lakkaloona lakkala lakkal ba mujj gi mu dem ci médecin bi ne ko jox ma li may posonee sama goro te dama kaa bëgg a posonee ndànk nag. Kooku ne ko ah, mu ne waaw, mu ne ko butéel Evian ngi nii, poson laa ci def.
Yow daal par gurtu, par kubéeru Evian bi rek nga koy. Mu ne comme da ngaa bëgg mu lekk sa ñam nag, da ngay baax ci moom, di ko neexal. Xale bu jigéen ba dem di neexal mère bi, di ko ràccal, di ko toggal yi mu bëgg, ba mère bi mujj gi bëgg ko, di ko fabal doom ji, léeg-léeg sax di ko tànnal ceeb. Mu ñëw ci médecin bi ne ko la ma waxoon day dama cee bëgg a deltu ginnaaw, mais bi daf maa mujj bëgg, bëgguma kaa rey. Médecin bi ne ko kon yow yaa ko tooñ, man la ma la joxoon ndox kese la, ndox kese la, xoolal lool. Kon lii fu ñu koy yóbbu, wa iza allazi baynaka wa baynahu adawatun ka annahu waliyun hamim wala yulaqaaha illa allazina sabaru wala yulaqaaha illa zu hazin azim. Rafetal day tax kala noonoo woon doon sa xarit. Yàlla ne ku Yàlla defal nga mën a settee sa noon soppi ko saw xarit, am nga cër bu rëy ci lislaam. Waaye ku ko Yàlla may, Yàlla du ko may lu dul muñkat. Ndax muñ naaju tool moo lay tax a fekkee bésub góob, muñ matt yamb mooy tax sa gurtu fees lem. Est-ce que ñun patience boobu ñu ngi ciy former suñuy doom? Maa ngi leen di interpeller yéen ñëpp, yéen ñëpp, yéen soxna yi toog fii yëpp, sama soxna bi toog, maa ngi leen di interpeller. Est-ce que yéen ngi waajal seeni doom bu ëllëgee bu ñu demee fu ñu seen ñu ne gàcce ngaa laa ma ndeyam mbala di ñoo préparer suñu doom bu ëllëgee fu ñu seen mu doon xas ci ñun? War nañu xoolaat yëf yi de. Waaw, ñoo ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala, Yàlla nañu Yàlla defal tawfiix, Yàlla na Yàlla taxawuñu. Xam naa silsila bi danañ ko eggali ci yeneen jataay. Ñoo ngi ñaan Yàlla may ñu dégg ak topp, Yàlla dàqal ñu seytaane, te Yàlla def suñuy doom njaboot bu sedd xol, ba bu ëllëgee kuñ ci muur yóbbu rek ñu ne gàcce ngaa laa ma ndey may jàmbaar. Ngeen baal ñu nag bu kàddu gi dëgëree, ndax mënuñoo defar omelette te tojuñu leen, mënuñoo faj góom te xooliwuñu ko. Kon ñoo ngi ñaan rek Yàlla defal ñu tawfiq. Wassalaamu aleykum wa barakaatu.